Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg dëgg dëgg, Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.
Tigre de Dakar la tuddee boppam.
Ah.
Tigre de Dakar.
Tey loolu.
Ndeysaan, nee na nag combat bi da ciy def benn retour boo xamante ni dafa war a wane boppam, ndax nee na nag xëccoowul li nga xamante ne moom mooy Dakar, waaye am na ci cër.
Moo loolu la Jéen wax.
Loolu la Jéen wax.
Loolu ay waxu Jéen la.
Waa, nee na waa Dakar dañoo génn. Man ko Jéen, fan yi li ngay wax dafa bari. Mu ne làmb ji boo waxul doo ci génn.
Ah.
Loolu la Jéen wax te Jéen
Kon gis na ne waaw, mais wax wax dafa baax. Des fois faaw ngay wax, gars yi mun la dégg. Dëgg neexul Fatma, li mu wax nii loolu la waroon teel a def. Li mu mujjee da ko waroon teel a def. Waaye bonnet rouge yi génn nañ de.
Waaw, béret vert.
Beexe vert.
Béret vert.
Beexe yi bu génnee, xam nga ne loolu.
Taala.
Jëlal peer.
Père Kayre yi noonu.
Peer a ngi ne, jëlal peer yow ak njaab bi.
Père Kayre yow, Père Kayre.
Jël leen njaab bi, oh cey peer.
C'est le sang nag, ndeysaan.
Peer aj na mbagg bi ba ca kaw.
Ndeysaan, Père Kayre, ndeysaan, nekk ancien gloire, ñëw gunge doomam, lii dafa garaaw daal.
Est-ce que juumuñ?
Ah.
Nee na ah.
Ah, bël bël ak Père.
Non, mais mënut a ñàkk, peer day ñëw mooy indi.
Waa, Père day ñëw ba tey.
Laay Père du bàyyi.
Daa niroog Père. Ay pël li ba jëloo leen ko yéen.
Ay sama ndey, lii kay mosu ko. Ñëpp peer lañ ko foog.
Père ak moom beneen ah.
Ma ne ko ñëpp peer lañ ko foog.
Mais père kii, Père Thiandou ma ngi noonu.
Waaw. Grand Jël ko.
Notre papa à nous. Notre papa à nous.
Ah ndeysaan, jëlal ma xale ak ambiance bi. Mais Diène dafa mel ni dafay indi ay hôtesse am de.
Mais père, ñi ngi lay ziar, suñu papa ji.
Mais hôtesse yi.
Ndeysaan, ñi ngi lay ziar, notre papa à nous. Ndeysaan, kii wa ngi noonu.
Damaa foogoon Diène daa indi ay hôtesse.
Waaw, ma la Diène kay rek, xanaa arène nationale la jëm. Bàyyi taaluñu lacrymogène rek.
Déedéet.
Kon lan la?
Diène de fu mu toll nii, Ndakaaroo génn topp ko.
Non, Ndakaaru moo génn ndax.
Ndakaaru.
Père Noël, xanaa ñun dañoo nekk ci mois de.
Ah mais ñu ngi si décembre foo ne.
Mais le 24 ñëwagul de.
Mais dañ koy tàmbali, dañ koy tàmbali.
En tout cas daal.
Anticiper mbir mi.
Xew daal mi ngi bëreeg nag ku dëgër këj.
Góor day dëgër ah.
Eh, Zarko.
Waaye kenn du Diène.
Ah man de Zarko borom Grand Yoff, ndeysaan.
Caméra yi moom ku jaar nii di nga ci feeñ fii.
Waaw. Béret vert yaa ngi noonu, gars yi de ñu ngi mel ni luy défilé.
Dañoo ah.
Ah, gars yi.
Matu nee na fauteuil bu bees tàkk nag. Ah.
Baba Jaw nag daa yor kii nag yéen.
Hee.
Ah.
Lii de mooy yaa si njëkk a toog.
Yéen a ngi ñëw xale.
Ma ne ko lii de mooy siège bi yaa ci njëkk a toog.
Ah yow, Baba Jaw day defar ay kii nag.
E Baba ngi nii de.
Waa, ah gis nga.
Laay lay la laa.
Kon juumuñu.
Nee naa la mbokk mbokk lan.
Ndeye koy jur.
Mbokk ndey koy jur.
Al say olof fu mu la Ah, mbokk ndeye koy jur te Jéen ak Baba dañoo yàgg nag ko.
Temps yi dégg nga olof de. Te ragal féete day xañe wërsëg, Fatma.
Ah, lamb ji kat léegi position yi dañoo bari.
Maa la ko wax.
Kenn ku ne am nga sa mbër.
Ku waay waay, ñun de sañuñ ko.
Promoteur yëpp am nga sa mbër.
Ñun de sañuñ ko.
Ah, am sañuñu ko da, waaye lamb ji mooy loolu de.
Sañuñ ko, suñ liggéey mayuñu ko. Nañ leen taxee élément neutre. Yàlla baax na.
Ah kon yàlla baax na, noonu la fa demee.
Yàlla baax na.
Yàlla baax na, waaye tamit waaye Père Noël bi kan la?
Fatma, bu yegsee di nga ko xam wala ngay ma tëy la say dàll nga dem laaj ko ko, man dama sonn. Ay ca Jéen a ngi noonu ndeysaan. Laal Ford, Ford la laal, Ford, Ford.
Baba Jaw boobu xanaa day livré lal.
Ford la laal bu weex. Moo ko indi.
Nga ne Ford La?
Waaw, Ford la laal.
Ah waaw, Ford dafa xew. Ndeysaan, Diène Kaïré mbokk yi moom moo nekk noonu.
Jéen a ngi noonu.
Ànd ak Père Kaïré ànd ak waa.
Ndeysaan, yéen a ngi koy gis. L'arrivée de Diène.
Ndeysaan, le tigre de Dakar moo nekk noonu.
Ndeysaan, mu ngi noonu waaw.
Ndeysaan, tey waa Dakar yëpp génn nañ ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Diène.
Baba Jaw gi ca kaw.
Kon ñi mu ànd ak ñëpp ay ami d'enfance am lañ. Ndeysaan, ñeneen ñi ay rakkam lañu.
Lii la ndeysaan. Àdduna.
Mais Baba Jaw xanaa bii ba mu koy fabriqué da koo fabriqué Diène.
Xam nga ne bii Diène a tax ñu defar ko.
Noir la laal de, pël bii war nañ cee mën a toog de.
Non, bii Gris la, gris.
Gris la, mais bii dañuy jàpp.
Yow daa mel ni sedd bi da laa commencé jàpp.
Waaw, dañ koy indil fu mu toog. Non, lamb jee ko jàpp.
Saa yi lamb
Xoolal ma chaise bi, xale jëlal ma chaise bi.
Lamb mun na lu ne.
Ah ndeysaan, Diène a ngi noonu, béret vert la maye. Jël kol gi teg ko ci li nga xamante ne moom mooy ci kii bi, nu mu tudd, ci waa ci baat bi.
Da koo misooro nga naan nu mu tudd, dama sonn. Mbañi ga ngi noonu ndeysaan.
Mbagnick, c'est le sang, c'est le sang.
Nee naa la mbokk ndey koy jur.
Moom it da ciy bëre waale.
Dégguma.
Mbagnick Kaïré ak Baye Mandiaye la.
Dégguma.
Non mañ ah ay.
Yow rek ay waay, kii tey lu ko dal yéen?
Jour le 25.
Lan moo la dal tey?
Baba Diaw bi ma gis fat naa organisé wul. Fat naa Ibou Laye organisé.
Waaye man mii tee waa yuuxu.
Pël, xam nga yaa tax may.
Wala li ma taxaw sa côté moo tax.
Pël, yaa tax may juum.
Tee maa puus.
Pël, Pël,
man kat déet, maa ngi liggéey de, man de maa ngi liggéey. Man moom maa ngi concentré wu. Yow yow mii di jaxase bis yi rek.
ku liggéey Le 25 pourtant benn la de, le 25 ak le 17.
Waaye kii
lan mooy différence bi?
Ndeysaan, jéen a ngi waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoo ko indi. La ñuy wax nag ñoom ñoo ko xam, ñun xamuñu ko. Waaw. Jees na yaram tàkk na de.
Mi ngi tàkke.
Wala bii Aminta Baxa yoxo moo fi jaar. Yoxo yoxo.
Mooy man Père Noël bi.
Laaxi fe da jéen ah.
Kii xamal lan la sol nekkete. Jàllaa beeb la sol teg ci kii kii bari na feem de wala lu ruus de.
Kan la?
Père Noël laa ko tegoon. Mi ngi
Ah.
Xanaa gisoo ko sañ sa de.
Def nañ lu leen saf.
Ndeysaan.
Fatma ñaan ñu bokk ndey ak baay bokk bis di bëre.
Loolu.
Loolu.
Jéen mës naa bëri pap, mës naa bokk ak papam bis. Jéen kay rek.
Xanaa mooy bi papam di sibile.
Waa ndeysaan, mooy boobu la papam ndeysaan daanu moom mu daan.
Mais c'est normal.
Papam bàyyi laamu su ma juumul.
Mooy papam ak Modou Lo.
Ndeysaan.
Yaa fi indi loolu yëpp yow.
Ndeysaan, kii wa ngi noonu.
Cos nga. Kii.
Ndeysaan.
Ku la rëkk nga wax.
Ndeysaan, kii wa ngi nii waaye.
Xorom xorom. Ay waay, mu ngay sot xorom si cin lañ ko gënoon a xam. Xool ko mu ngi xorom.
Man xorom parfois damay gis ay couleur yoo xamante ni doo comprendre quoi. Xorom
Kenn du Yàlla, nee na kenn du Yàlla.
Xorom bu kii bi.
Dégg nga lu mu bind si yére bi, nee na kenn du Yàlla bilaay, kenn du kun fayakun.
Yàllaay lépp.
Ma ne ko kenn du Jàllo jalaaloo.
Mooy lan?
Ah, mooy wal ardu.
rabbi samawaati Waaw, kenn du moom.
Jàllo jalaaloo.
Jal jalaaloo.
Borom bët bu rëy bi. Barki yonent bi, kii juumul de. Yàlla rek a fi ne.
Ku dul Yàlla neen la.
Bu lépp weesoo Yàlla a fi ne.
Ndeysaan, waaye yow tey gars yi ñu ngi làmb, ñëwaguñu arène nationale.
Tey Yàlla.
Waaye mbokk yi, Zarko lay jàkkaar lool.
Làmb mun na lépp. Fii mbuusi sax dañ koy for.
Mbuus yi sax tey dañ koy for.
Làmb.
Xale jëlal ma lii.
Ma ne ko ci Waaw, ana hélas bu jéen?
mbuus bi de la jël def ko ci. Non, hélas bi ci biir yow.
Ah, hélas bu jéen mooy coach, mooy coach affaire yi ci biir.
Dugg na, xoolal ma Baba Diaw tey. Tey kii du Baba Diaw promoteur.
Thiam production.
Tey kii Baba Diaw moo ñëw tey, Thiam production ñëwul.
Ah, tey Baba ñëw.
Baba ñëw, Baba.
Ah, tey Baba moo ñëw kon.
Baba ñëw.
Kon Thiam production demal nga toog.
Waa.
Tey Baba moo ñëw.
Moo ñëw, waaw.
Tey Baba.
Tey Baba.
Baba ari. Baba yoo.
Ci làmb la bokk, ma ngay suy.
Waaw, wis bi mais xorom ci cin lañ ko doon kii de.
Mais surtout xorom su mokk si. Suñ ci defoon nag kii.
Wala ay Ay.
amoon yàpp kon sax kii nga bëggee yàpp. Ba def ko ci yooyu ci suñu poobar. Def ko ci ah xorom su mokk tabaski dañ koy wër.
Fatma de wax ndawal.
Ah.
Ah de waaru naa Xam naan lii Fatma mi Waa.
wax. bëgg na. Pël nga lu wax
ak a yaroo sagom xam ndawal ngay wax.
Ndawal guddi wax.
Déggal kii nee na Waagaan yaa yee ree kii tey daa yëngu de.
Man Fatma xam lan la. Fatma lu xew?
Lan la laal bi muy ñëw?
Ma tàngal bi ma jox est-ce que amul?
Xam naa dañ koo jox gàllaaju gëlëmal ya.
Pawlish Mbaye nee na ñuy xool gémmiñ yi, dina xool gémmiñ yi.
Waaw, est-ce que tàngal bi ñu jox amul si ne?
Mën na am de.
Ah, père Iba maye ñu koy jox de.
Yow jëlal ma Babacar, yow jëlal ma Jean Michel.
Waaw, Babacar borom Dakar.
Jëlal sama doom day.
Babacar a ngi noonu. Babacar léegi ñëw ak a baax. Babacar. Babacar a ngi noonu borom Dakar ak kii munul ñàkk.
Jean Michel, Jean Michel.
Ak a baax, ak a baax.
Kaa ñu jël Ziar nañ.
Babacar.
Maa leen di delloo ziar. Pël Ba tey.
Jean Michel. Ana ci loolu?
Maa ngi sant.
Mais sa yére bi dafa rafet.
Yabaate bi ma ko tudde woon quoi. Roi des Modou xam nga man la def doomu bàjjen.
Borom parcelle. Waaw, c'est normal.
Mais merci beaucoup ci yére
Mais Diène Kaïré Zarko. Diène a ngi nii di waaj a dugg. Yaakaar naa gis nga taxawaay bi ni ko gars yi indee. Mu war a bëre ak Zarko. Looy wax ci moom?
Waaw, dama naan défi la ci moom, ci Diène bu mu war a relever. Parce que li tax muy défi, yaakaar naa Zarko moom bu dee dëgg nga bëgg a dégg, mbër mu mag la, du mbër mu ndaw. Et puis képp ku ne Diène Kaïré Zarko lu yomb la ci yow, bu Diène ñàkkee combat bi yaa ko ko xaj. Waaw, loolu moom dama na leer. Ku ko ne lu yomb nga am, nax nga ko. Ki ko ne ki ngay bëreel tamit mënta bëre, nax nga ko. Zarko mën naa bëre, am na sañ-sañ, yaa ngi dégg, te it xam na nu muy gérer làmbam, parce que depuis mu defee retouram bi Europe, Espagne ba tey, Gis nga trois combats yi mu bëree. Yaa ngi dégg? Gis nga ni mu ko bëree, ci yoon la ko teg ba gagné seeni mbër, ba gagné mbër yi mu ko seqaloon. Moom mbay guy gi bàyyi ma njoon, gis nga mook Ada Fass coow la. Pression ba bëri woon na, mais terewul Zarko bëri ci yoon ba daan. Tey nag nee na mën nanguut a génn Ndakaaru, parce que wax na ma ko, nee na du génn foofu, parce que moom nee na Gris Bordeaux la soxla seen mag. Tey nag dafa dajeek xale boo xam ne nag foofu ci biir Ndakaaru, ah, du ñeexum ñebbe. Waaw, non, Diène Kaïré du ñeexu ñebbe.
Maanaam du sa puuce quoi.
Non, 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 du sa pousse, parce que xam nga lu tax? Diène am na encadrement benn, te itam nekkul, bokkul ci mbër yooyu nga xam ne foo tourné dégg leen wala nga di leen gis. Diène mbër mu raar la, pour nga gis ko c'est tout un problème. Yaa ngi dégg? À chaque fois rek mu ngi concentré ci ay entraînement am, parce que tamit kilifa dafa am solo quoi. Mbër mu am kilifa la moom Diène Kaïré. Loolu bokk na ci li tax sax tey muy atteindre ci niveau bi mu atteindre, parce que bi mu duggee si làmb yàggul. Premier combat am daf ko ñàkkoon mook mbër bu ñuy wax Ibulaay nekk Fass, moom Diène. Kon tey bu ñëwee tey bay bëreeg Zarko, yaakaar naa ne mu ngi ci buntu mag ñi, parce que Zarko du mbër mu ndaw. Encore une fois ma rappelé la ko pël, Zarko bëre naag Seta, bëre bu metti, bëre naag Baye Ma Njoon, bëri naag ay mbër yu bëree bëree bëri. Moom Zarko di mbër mu mag. Kon Diène tey bu ñëwee ba war a bëre ak Zarko, yaakaar naa tey Diène opportunité lay doon ci moom ngir nag mu xool nu muy def exploité ko. Mais problème bi mooy est-ce que dana ko mën a exploité? Foofu la mbir mi nekk, ndax Zarko dana ko may ou pas? Parce que combat la bi nga xam ne combat la boo xam ne si ñoom ñaar, ndax Zarko sax mën nañ ne moom, ah, buntu buñ nee buntu du buntu, parce que tey jëlaat na beneen avance, xale jëlaat na beneen xale.
Mais avance boobu, est-ce que lu waroon la ak moment yi?
Ah waa, moom bu fekkente ne xam nga loolu moom ak promoteur bi la, moom ak ki ko tëgg, ñoom ñaar la. Bu dee promoteur bi ko tëgg mooy Ibou Laye, moom waxtaan na seeg moom ba dégg ba mu bañ déggoo si mu jëlaat beneen avance. Pour man gisuma ci benn problème. L'essentiel que mu ngi matale contrat bi, li ko ci war pour man mu ngi koy def ak promoteur bi. Su ko promoteur bi woowee face à face dina ñëw, mu ngi gérer combat.
Tey buñ sañoon mbër yëpp am sax quatre avance téye ko.
Waaw.
Mais est-ce que avance boobu waruñ ko woon caché ba combat bi jeex? Ndax ku ne xam na ne ñaa bu ndaw champion la, ndaanaan la. Te ñaa ku ko jëlul heure bi ci kanam dafay gën a métti yow. Mais foogoo ne ak lamb ji ñu nu mu toll, combat bi combat capital la. Foogoo ne avance boobu dañ ko waroon a kase?
Waaw, xam nga loolu nga combat capital la, mais comme li ma la wax ci Zarko, daa nekkul mbër mu ndaw nag pël. Zarko mu ngi bëgg yàgg ci làmb. Zarko nekkatul xale. Ñii di bëre ak moom ñoo di ay xale. Su ma nee di ay xale, maanaam moo leen jiitu ci làmb, moo leen mag carrière, mag leen si at. Yaa ngi dégg?
Jiitu si néeg bu lëndëm.
Xam moo lay wax fi ngay toogee. Kon yaakaar naa tey expérience am war na ko war a mën a may mu gérer, maanaam mu jël ay avance.
Côté performance.
Waaw.
Gis nañu Zarko moo def quatre combats su ma juumee la.
Trois combats la mujj a def, waaw.
Jël Diène Kaïré nante ci kii nga xamante ne la jógee ci Modou Anta. Tey ci côté performance ñoom ñaar.
Waaw, boo xoolee dernière kii ñu mujj a def moom, wax dëgg Yàlla mën nga jox Zarko mu avantage foofu, parce que loolu mooy li feeñ quoi. Parce que Diène combat bi mujj, ñaari combat yi dafa bëre Quench suñu match si niil, mu ñëw daan Modou Anta. Mais Zarko trois combats la def, trois victoires, te boo xoolee presque mën nañ ci benn saison la ko def wala benn saison et demi. Kon actuellement ci côté performance, Zarko performance am moo gën a moo maanaam fi ñu mujj Zarko moo gën a leerle, moo gën a performance am moo gën a baax daal actuellement ci fi ñu mujj quoi, par rapport ak fi ñu mujj ñoom ñaar. Mais nag loolu nekkul ne mooy gagné combat bi quoi, parce que waaw, ndeysaan, yéen itam kenn du yéen. Maa ngi lay bëggee Fatma, liggéey bi nice na. Pël, maa ngi lay bëggee, parce que liggéey ku ko yokkul yaa ko wàññi. Ah, ay jigéen ngeen, mais yéen a ngi ñàkkante. Li am solo rek ma di ko wax suma bopp, di leen ko wax, di ko wax ñi ñuy seetaan, mooy lu ñuy def rek nañ ko rafetal, parce que lépp day passé. Voilà, lépp di nice daal, loolu rek moo ci am solo quoi. Mais tamit bu ñu nekk ay ragal fan yii nag, jafe wax yi bëri na, xoqatal yi des fois fii faa faa, mais loolu du tere ñu def suñu liggéey. Li am solo mooy ñun nañu def suñu liggéey. Pël bu rafet mënta tax mbër gagné pour man. Fatma Dia waxi noppi, man noonu man wax laa mën a ne ci ginnaaw di commenter. Ku ne yaa jël sa avance ba nga koy jëli, kenn yëgu la, yaa dem jël ko. Bu bëre jotee yaay dugg ci géew ba, yaa koy bëre. Kon nag bu ca tut Fatma Dia nii, pël bu rafet wala Lamine wala kii wala keneen, mbër mu jël sa avance daal, àndal ak say supporter ak say mbokk, bëre ji ko. Boo gañee xam ne loolu mooy comme lamb, buñ la gañee nga muñ.
Babacar, fii terminé neex na.
Jaa ngeen jëf, ñoo far.
Ay ca ñu dem ci li ki nga xamante ne mooy Diène. Diène mu mel ni day jàpp wala lu muy def.
Benn jàpp benn benn wala.
Lu Diène di def, day jàpp daa mel ni, mais jàpp day julli wala day léemu?
Ah, est-ce que du jàpp benn benn? Ndax mbëri de benn benn rek la ñuy def.
Ma ne ko wala day muuslu.
Du puus.
Ah.
Ndeysaan mbokk yi, Diène Kaïré moom moo nekk ci oto bi. War a jàmmarloo ak ki nga xamante ne moom mooy Zarko. Mu nekk combat boo xamante ni nag Mi ngi am le 17 décembre.
Est-ce que duñ dellu ginnaaw?
Cey la 17 ñëw na de.
Ndeysaan, journée Ibulaay la.
Nee naa la kuy bañ sa bés romb bu ko jàppal bés.
Waaye Diène Kaïré borom béret vert.
Diène léew na gàccoo na kurus gi ndeysaan.
Ndeysaan. Père Noël dooñu puus tuuti.
Ah.
Waaw, Père Noël puus na.
Dinañu
Ndeysaan, Père Kaïré mi ngi wax ak moom.
Papa ji.
Waaw, papa.
Ku jur doom deewoo.
Aha, fii Père Kaïré coach moo fi taxaw, mais papa Père.
Waaye bàyyi ma, waaye nga naa ma fi Papam la.
la. Loolu la gars yi léegi di wax. Tey pël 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 bi tey micro ak pël ak xawa
Waaye bàyyi ma. Nga naan xawa xawa moo nekk fépp.
Jéen a ngi wàcc pël.
Ay ca Diène a ngi wàcc.
Ndeysaan. Diène Kaïré génn. Ndeysaan.
Wiiri moom sañu ko.
Borom béret vert baa ngi noonu ànd ak Père Kaïré ànd ak Baba Diaw. Mi ngi dugg.
Papa Noël doo ñu may tuuti. Ay ca Diène.
Diène ñu ngi lay ziar Diène may.
Diène ci loone. Diène ziar.
Delloo naa leen ziar di leen Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Mbaa am nga jàmm?
alhamdulilah.
Ay ca Diène. Diène nooy waajee le 17 wala pare nga?
Waaw, pare nañ instant yi, mën naa ne pare nañ, xam nga waaj nañ ak sunuy mbokk, sunuy am di jàmm. Waaw, waajal nañ daal lépp lu ñu yaakaar ne dinañ may ndam, waaj nañ ko incha allah, yegg si na yàggatul, ñaan Yàlla yóbbuñ la 17 ak jàmm rek incha allah ñu bëri daan.
Diène nu muy waajee waa Grand Yoff wala boog borom Grand Yoff, borom mbaam ko?
Waaw, mooy loolu, borom Grand Yoff maa ngi moom xamante nañ. Waaw, coow du jib, dañuy neexal nii rek, mais ci géew bi incha allah man ak moom ñoo fay des. Waaw, te man ak moom xamante nañ.
Yéen ñaar ku dàq bëre Diène?
Waaw, loolu est-ce que duñ bàyyi ba le 17? Est-ce que duñ bàyyi ba le 17? Loolu moom jot naa ko, man daan laa man, li may wax gars yi rek daan.
Ku jàngal sa morom bëre saali ngeen doon daje?
Waaw, moom saal dañ daan bëri, mais daanu ma jàngal, dañ daan bëre. Te boobu xale bu ndaw laa. Muy am ay jafe-jafe yu rëy ci man. Te léegi xale màgg na.
Nga koy tegal du teggi.
Waaw, gis nga, yaa ma gën a xam.
Mais bu Diène, tey dañoo gis par rapport ak beneen Diène bi ñu daan gis mu am différence que ni tey dañoo gis say supporters ñoo ëmb la indi la bis bi, moom moo ko jar wala dafa am loo bëgg a wane ci bis bi?
Waaw, dëgg la, samay supporter moom, man li may wax rek, ay frère laa am, samay raq, samay mag, tey koñ ba xam nga nijaay, papa, yaay, copain, ñëpp a jóg jàpp si, xam nga ànd ak ñi si yàgg jàpp, ku ci mel ni baaba maa ngi koy bëggee bu baax a baax, moom taxawaayam ci man mu limee damay juum, ñëpp a jóg taxaw, ay aba bàyyi liñ doon def yëpp ñëw taxaw dëgër. Waaw, booy nag aw ma seen fay, gis naa se suba ba tey ñu ngi si, lekkuñu naanuñu. Waaw, parce que xam nañ ne làmb, comprendre nañ làmb loolu lay doxee léegi, vraiment loolu da ci bokk mobilisation, te ñoom ñu ngi si côté boobu rek laa leen sas man, li des incha allah ci géew bi dinañ ko gérer.
Ba tey li nga waxoon ba tey jógoo ci.
Waaw, muy lan?
Ah.
Li ma wax bari na de.
Zarko dane bu arbitre bi sifflé mi ngi sa kaw, nga ne bu fekkee moom bu arbitre bi sifflé.
Waaw.
Moom bu arrière wu combat bi du kii.
Non, boobu dama koy yombalal, bu dee day muusantu man tooguma ci yooyu, su bëggee bu arbitre bi sifflé ñu daje bëre, bu fekkee day daf may xaar na ma xaar ma ñëw.
Moom maanaam fu mu taxaw nga fekk ko fa.
Waaw, incha allahu rabbi, loolu lañ bëgg.
Maanaam kon bu mu def dara moom. Yaay def lépp.
Waaye tamit le 17 yàggatul. Ziar naa leen, kontaan si.
Merci beaucoup. Kookoy Diène ndeysaan, mbër mu yaru bu am respect, wax dëgg neex Yàlla, ndax bu ko neexoon mu wàcc du faale nit yi. Fii nag koo faalewut faalewu la, loolu la Yàlla dogal. Waaye moom dafa nekk nit koo xamante ne sëgg dem fan nag yow it doo puus nii kan laa jël déet, yaa ngi mooy tiital de. Pour man sax daa am luy dox sama tànk tuuti ma daw sànni mi ko réeri.
Ñii dañuy direct.
Ayca Baba Diaw, ñu ngi lay ziar.
Maa lay fay.
Ba am nga jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Baba Diaw, digganteem ak Diène Kaïré loolu àdduna yëpp xam nañ ko, mais Diène di dajeeg mbër bu dëgër bopp, mbër bu ës. Gis ngeen ni mu ñëwee ci làmb, Diène jël ko, lan ngeen bëgg a wone le 17 incha allah, nooy indee Diène?
Waaw Pël, avant tout damay nuyu sama copain ñu àndal, xam nga ku mel ni Amdi, Aba, ñoom Mao, ñoom Birame, xam nga ñoom président fans club bi. Suñu adversaire en tout cas dañ koy ñaanal jàmm, xam nga tey su nekkoon moom Diène du bëre, kon woo ñu jël benn kàddu bu ñaaw du ko teg, du ñaan ko jàmm, mais incha allah le 17 su Diène ñëwee dañu xam doomu Ndakaaru ñëw na.
Ah, lan ngeen nar?
Dëgg ma de, man du ma dox si ceexaan comment la.
Waaw, loolu de maa ci xam dara.
Kon incha allah wallahi lazi laa la giñal, le 17 su Diène ñëwee dañu xam doomu Ndakaaru ñëw na. Su ko jaralal benn dañuy jaral fukk, mais duñ ko dépassé mukk.
Bu indee bopp mbaam?
Barke Seexu Xadim lu ñu fekk ko fi, mais gars duñ ko dépassé.
Xam lu tax? Wallahi su ma amoon lu mu koy jàppale sax naa ko jàppale ndax geste bu mu def. Diène war na bëre ñeneen ku dul Zarko, mais làmb ji dafa bëri ay tapet. Ok, dafa bëri ay Non, dafa bëri ay tapet.
Tapet yu ragal Diène quoi. Ay adversaire Diène yu ragal Diène di ko sóoraale.
Dafa bëri ay tapet, mais kii jàmbaar la, kon dañ koy ñaanal. Jàmbaar la moo tax mu jël Diène, mais incha Allah le 17 dina gis beneen Diène bu bokkul ak bii.
Zarko bu indee xeex bu sax dàkk dagg jéng yi dem utali Diène, mbaa dina arranger Diène?
Wallahi Diène dama ko xam bu muy nekk tout tànk, bu muy nekk tout tànk la ànd ak moom, xam naa ko. Amaana sax su ma waxee mën nañ ni ñu ma ànd ak moom moo tax wallahi yemu ko fii.
Ah, mais Baba Diaw, dañoo gis ci communication Zarko mu ne benn jooy la koy jooy. Dégg nañ mu ne Zarko Diène Kaïré lu mu gën a diis gën koo arrangé.
Waaw, waxu mbër la, waxu mbër la, mais bu soobee suñu borom le 17 Zarko lu mu munti def day daanu.
Ah, nu mu mënti def?
Day daanu.
Bu bëree.
Su bëree.
Maa ko ëpp doole.
Bu xeexee.
Maa ko ëpp fit. Maa ko gën a ñeme.
Waaw, mais Baba tey détermination Tey ñu gis da nga xaacu ci combat bi, lan la?
Non, xam nga non. Wallahi Ibulaay moom may dégg. Man dinaa jënd nom di bee boo xam ne nii wallahi pour booy maintenant ñëpp demee sax ñun direct maintenant mooy daw suñu yaram.
Ah, ndeysaan. Mais lan la, da nga jàpp ne Diène fi mu nekk nii du place am wala lan la? Dafa mel dafa am leneen loo kii.
Non, place am la. Àdduna lu jot yomb. Fii kenn rawu kenn, lu nekk ak wërsëgam la. Moom lu mu koy gëmloo saa su nekk mooy lu jot yomb. Lu jot yomb. Comprendre mais barke yonent bi laa la giñal, barke Seexu Xadim si la 17 ñi xam doomu maintenant ñëw na. Fatma gaaw ma wax man du ma ragal.
Non, man kay moom a jaaxal.
Ñëw yi dina ute, ñëw yi dina ute.
Kii mbër la.
Baba ni mu waxee tey lan la?
Ah.
Mbër la.
Te le 17 la ñuy xam ne kii mbër la quoi.
Wallahi su munu daan Zarko mu tekk ngembam tekk fële.
Dañoo jàngal ko monis.
Barke Sëriñ Tuubaa ma dugal si business Non, làmb làmb la.
Mais siège bi nga indi nag lan la?
Da ngeen di làmb quoi.
Làmb la. Du ma wax wax bu ñaaw. Mais xam nga lépp waaw.
Mais xaatu bi lan la tey ci combat bi? Da nga décidé.
Mais lu waral Baba tey simbi mbubu promoteur bi?
Waaw, mais koo xam ne ba may ànd ak moom nu ma naan la sax amu ma ko pël. Yàlla suturaal ma maam minoo du jaay fa noobu du ma def noobul, damay ñëw gunge ko fu ma yem neex. Barke Seexu Xadim la 17 dina xam ni jàmbaar dëgg tax nag jàmbaar.
Te làmb affaire gox la.
Afu maintenant la. Tey incha Allah maa la ko wax fii. Obu ko téere le 17 dina jommi.
Day gaaw wala day yéex?
Kon le 17 naa la simil sapo, simil woon naa la sapo.
Waaw, barke Sëriñ Tuubaa le 17 dina jommi.
Le 17 lay confirmer.
Incha Allah suñu borom nag.
Baba Diaw tey
Yàlla ànd ak.
Jaajëf.
Albourakh Events. Le choc des titans, le choc des champions, le rendez-vous de classe mondiale. Le choc des chocs. Dëgg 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 Albourakh Events yaa indi événement bu mag bi nag. Le choc des chocs.